Ba tey rek, mbokku site internet Suñu Live TV, dañ koy door rek nag kàddu yi nga xamante ne nag Juan Branco daal dina ko yëkkati rek, ginnaaw bu mu ne rek am na ay preuve te am na ay ñoo xamante ne rek ñoo nekk ci ginnaaw kii di Anita. Moom Juan Branco nag daal dinay fësal kii di Khadim Samb nag ak Ahmed Khalifa Niass. Ñoom nag nee nañ ci ab rapport bu toll ci 170 pages, lu toll ci 710 éléments ay preuve nag la daal di am. Buñ ko bolantee total mu nekk 4500 yoo xamante ne ci biir nag am na 112 nit yoo xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina leen ci visé ba nar leen yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy ca CPI, code pénal international. Ñu nemmeeku ci boobule mbir nag ay personnalité politique, ku ci mel ni ki ngay di Ahmed Khalifa Niass. Waaye nag moom la mu daal di xam ne rek moo di ne nekkul gulet, nekkul benn yoon décision boo xamante ne rek bu ko bett la. Ba tey rek, cas bi nga xamante ne nag moom mooy cas communicateur traditionnel bi di Khadim Samb nag, avocat français bi nag la mu koy daal di toppee rek jamono ji rek moo di ne dafa daal di commencé di rey ay nit ba noppi rek emprisonné leen. Ba tey rek moom Juan Branco nag ma nga joxoñ baaraamu tuuma guide religieux bii di Ahmed Khalifa Niass. Moom nag la mu daal di njort rek moo di ne rek da doon jéem a planifier li nga xamante ne nag moom mooy assassinat Ousmane Sonko, maanaam daañu lepp ab fanam niki 31 mai 2023 bi ñu génn. Moom Ahmed Khalifa Niass nag da doon def demande rek ci Macky Sall rek ngir mu rey ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko, daal di koy bombardé par avion. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ak kenn ci ki nga xamante ne nag moom mooy Ben Makhtar Diop, ñoom ñooñu ñoo ñëpp nag nekk na liste boo xamante ne nag Juan Branco nee na pare na nag pour yóbbu leen fi nga xamante ne nag moom mooy ca CPI, ndax faata bakkanu Ousmane Sonko nag moo leen ñoroon. Preuve mooy ci dialogue national bi rek lu nekk lañ ko daal di yàq rek, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom Ousmane Sonko mi day baare bu baax Macky Sall ak nguuram, tax nag ñu ko doon fexel ay fexe kii merloo ba futu nag avocat bi di Juan Branco, tax nag mu ne leen dina leen poursuivre fi nga xamante ne nag moom mooy ca cour pénal international. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xibaar.